Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mboole mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq. Dañuy bañ a tudd tur, waaye yéen ñépp rek ku ci ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Waxtaan wi dafay jëm ci fukki fan yi nga xam ne mooy dugg si ginnaaw suba. Defe naa ne samedi rek mu daal di tàmbali bu weer wa feeñee, muy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Fukki fan yooyu nag dafa am ay ngëneel yu rëy yu ci rot yoo xam ne dafay jaadu ñu nafar ko balaa muy agsi, ba bu agsee ñu xam nuñ ca war a doxale. Kon waxtaan wi ca ngëneel yooyu lañ bëgg mu jëm ca. Ñu daal ciy tënk ñaari xadis yoo xam ne daanaka buñ ko xamee lan la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, la ci des yëpp day daal di yomb lool ñu mën koo xam. Xadis bu njëkk ba di xadisu Abdullah ibnu Abbas, moom laa bind fii. Mu ne an ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min ayamin alamalu alsalihu fiha ahabu ila Allahi azza wa jalla min hadihi alayami, yani ayam alashr. Qalu ya rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah? Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi thumma lam yarjic min dhalika bi shay. Xadis boobu rawahu al-Bukhari. Abdullah ibn Abbas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ma min ayaamin, amul yenn fan yoo xam ne day al amalu salihu fiha, jëf ca jëf ju baax, ahabbu ila Allah, mooy gënal Yàlla azza wa jal, min hadi al ayaam, ci jëf ko ci fan yii. Maanaam yeneen fan yu man di doon, boo ci jëfee jëf ju baax, boo ko defee jëf ju baax joojee, boo ko defee ci fan yii mooy gënal Yàlla. Kon fan yii jëf ci jëf ju baax moo gënal Yàlla ci yeneen fan yu man di doon. Moo tax mu ne yaani ayyaam al ashr, lim ci jublu mooy fukki fan yi bu weeru tabaski jotee, première ba fukkeel ba, fukkeel ba mooy bisu tabaski ga. Bi mu waxee loolu, saxaaba yi di seet ba xam ndax loolu dees na ci settee beneen jëf, benn jëf. Ñu laaj ko, qaalu, ñu ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi, walal jihaadu fi sabilillah, ba ci sax jihaad fi sabilillah, maanaam ndax buñ doon ne dañoo jihaad fi sabilillah ci yeneeni fan, ndax loola du gën jëf ju baax ci fan yii? Qaala wala al jihaadu fi sabilillah, mu ne ba ci sax jihaad fi sabilillah, maanaam fan yi moom jëf ci jëf ju baax moo gën nga jëf ko ci yeneeni fan, loolu setteewu ci dara ba ci jihaad fi sabilillah. Lenn rek la ci mën a settee mooy illa rajulun, waajoo xam ne xaraja bi nafsihi wa maalihi, bi muy génn génn na ak bakkanam ak alalam, summa lam yarji min dalika bi shay, delluwaatul ci ñaar yooyu ci dara, mooy des na fa, alalam des fa. Kooku moom jëf jëm jëf moo gën jëf ju baax ci fan yi, te fekk ci yeneen fan la ko def. Kon loolu dafay tegtale ne fan yii moo gënal Yàlla ci fan yi, moo gënal Yàlla ci fan yi, jëf ci jëf ju baax it moo gënal Yàlla ci jëf yi. Te loolu beneen xadis moo koy gën a leeral, muy xadisu Jaabir, moom la ñuy andiwaat. Kon Xadiisu Jaabir radiyallahu anhu moom dafay leeral ne fan yii moo gën ci fan yépp. Njëkk noonu jëf ci ju baax, jëf ci jëf ju baax it moo gën ci jëf yépp. Xam nga xadis bu njëkk ba muy xadis Abdullah ibn Abbas moom dafay wane importance su jëf ci jëf ju baax, wane moo gënal Yàlla jëf ko ci yeneeni fan. Waaye bii nag daf cee tegaat leneen lu am solo, mooy wane ne fan yi moo gën ci fan yépp. Xadisu Jaabir bi moom it xadis bu wér la. Al imam al Bazzar génnee ne ko, ndikk noonu imam Abu Ya'la. Jaabir dane anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: afdalu ayaami dunya al ashru, yani ashra dhil hijja. Qila wala misluhunna fi sabilillah? Qaala wala misluhunna fi sabilillah illa rajulun affara wajhahu bitturab. Jaabir dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane afdalu ayaami dunya, li gën ci fani àdduna bi, al ashru, fukki fan yi. Fukki fan yi nag ba mu koy wax boobaa dañuy xam yan la ci jublu. Benn daa duggoon ba pare mu door ko wax, wala wax ji daa jiitu woon ñuy wax ci fan yi mu door ko wax. Moo tax mu ne yaani lim ci jublu ashra dil hijja, fukki fan yi tabaski yi, weeru tabaski muy weeru dil hijja, weer wi nga xam ne ci la aj gi am. Qiila, ñu ne ko, laaj bi mooy même laaj biñ ko laajoon fële rek ci xadisu Abdullah ibn Abbas, wala misluhunna fi sabilillah, maanaam li mu wax ne fukki fan yi, fan yi gën ci fani àdduna mooy fukki fan yi. Ñu ne ko même lu mel ne lu toll noonu ci fan yoo xam ne dañ ko def fi sabilillah, mooy ci jihad fi sabilillah. Masalan ku jëloon yeneen fukki fan yoo xam ne daf koo def ci jihad fi sabilillah ak fukki fan yi, lan moo ci gën ñu jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi? Mu ne wala misluhunna fi sabilillah, même yeneen fan yoo xam ne da nga koo def fi sabilillah, yoo xam ne fukki fan yoo defaat fi sabilillah yii ñoo ko gën. Illa rajulun affara wajhahu bi turab, lu dul waajoo xam ne dañ ko rey ca guerre ba bam daanu. Xam nga bu daanoo day tëdd noonu, kanam gi taq rip suuf. Loolu waxin la ci kuñ rey, maanaam comme la ma waxoon fële rek la waxaat fii. Ki nga xam ne daal dafa génn ci guerre bi moom ñu rey ko ca, kooka moom lam def moo gën jëf jëf ju baax ci fan yi, waaye bu dul loolu rek lii ko gën. Kon mbokk yi, ñaari xadis yi buñ ko seetloo dañuy xam ne kon occasion bu rëy dafa jublu si ci suñu dund, muy occasion boo xam ne année bi yépp benn la ciy doon. Boobaa kon lam ñuy jural mooy ak waajal, ak préparé, teg ci programme, teg ci programme, daal di koy defaat rek comme nañ ko defee woon ci fukki fan yu mujj yee ca weeru koor ga. Xam nañ ne fukki fan yu mujj yee ca weeru koor ga, bañ xamee ne guddig laylatul qadar mi ngi ci genn ci fukki fan yooyu, ba pare ñu xam ne fukki fan yooyu yëpp a màgg, rawatina guddi ya, ay ngëneel yu rëy ca aju, ñu takku woon ca, farlu woon ca, ba àgg sax ca ka mën a i'tikaaf dugg ca jàkka ja, moom duutu ko génnaat ba keroog muy jeex, ndax mën a am ngëneel yooya. Nga gisoon nit ña daan reer, buñ daan julli, buñ jullee ba pare naafila naafila ba kii ñu tëdd tuuti rek jugaataat di naafila, nga xam ne daanaka guddi gi yëpp dañ ko daan naafila. Ku ci daan nelaw it ay ñaari waxtu nga ci nelaw ak yooyu. Programme yu tàng yooyu ci jaamu Yàlla, ki xam fukki fan yii noonu la ciy melaat, du leen wutale, takku lay def, fas yéene nag di xool yépp jëf ju baax mu di ci rawante. Loolu daf ñuy dugal ci ñu laaj suñ bopp, Ginnaaw biñ xamee ni fan yii di fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski moo gën ci at mi, jëf ci jëf ju baax it moo gën ci nga def ko ci yeneeni fan yu man di doon. Kon lan lañ ciy def? Lan lañ ciy def? Ba ca njëkk mooy lépp lu Yàlla farataal ci ñun ñu gën ci ko cee fonk. Julli juróom yi, ndax kat mënuñoo jaamoo Yàlla lu ko gënal moom borom bi ci li mu farataal ci ñun. Kon bala ñoo sonn ci ay mbir yoo xam ne daf koo sopp waaye waralu ko ci ñun, nañu njëkk a sonn ci li mu waral ci ñun ba pare, parce que loolaay tax mu mën a gërëm. Waaye buñ dee sànq yi mu farataal rek, daanaka kon moom defatuñu dara, échec nañ ba pare. Moom nit ki moom day jéem a farata sàmm farata yi, sonn ci, doora na góorgóorlu ci ay naafila. Kon li ñuy njëkkee mooy yi Yàlla farataal ci ñun nañ ko gën a fonkaat. Waaye nag mu doon ab dars ci ñun boo xam ne dañ koy continuer, duñ ko fonk lool ci joxe ko ci fan yooyu, waaye bu jeexee ñu sàgganaat ca. Waaye day doon rek am rythme boo xam ne dañ koy continuer ci giirug suñu dund, ndax kat loolaay tax ñu bokk ca xariti borom bi tabaraka wa taala, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy dox ci mbir mi seen fëkk seen kattan mën a yem rek dem seen yoon. Daanaka dutuñ ci xool fan yi ak fan yeneen, ñoom ni ñuy doxa benn rythme bi la. Kon farata yooyu, julli juróom ya dañ koy gën a fonk, di ko defee ca mbooloo ma, ca teel a dem ga, ak di ko joxe ci nam gën a rafete, nam gën a mate. Bu dee ne Yàlla jox nañu alal joo xam ne dañ ko war a asakaal it, fekk asakaal nañ ko ba pare, wala bu doon defaguñ ko ñu def ko. Weeru koor moom wooroon nañ ko ba pare, waaye ku ci amoon bor nga jéem a taxaw nag fay ko. Rawatina bokk na ci fan yii yi ñu gën a sopp ci nit taxawee ko ci mooy woor. Am na xadis buy ñëw buy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor, donte xadis bi ak wuute da cee am ci ak wéram, waaye woor ci boppam daa bokk ci jëf yu baax yi gënal Yàlla. Te fan yi jëf ci jëf ju baax moo gënal Yàlla jëf ko ci yeneeni fan. Kon moom woor moom day daal di dugg moom, maanaam ci yéen ci njëkk a xool moom woor ci la. Wooruk farata nag amu ci, waaye ku dese woon bor nga gaaw ko ci fay, daa di ku yorewul bor nag nga gaaw nag naafila ci woor ci. Kon moom ku ci mën a woor na ca woor lam ca mën a woor, parce que ab course la. Buñ nee jëf ci jëf ju baax, kii ñëw woor ci 3 fan, kee ñëw woor ci 4 fan, kee ñëw woor ci 9 fan, kookaa gën le. Donte nag bisu tabaski ga moom kooku kenn du ko woor, bisu tabaski kenn du ko woor. Bisu arafa ku ajul da koy woor, am na ngëneel lu rëy lu ci rot, mooy dañ la ci faral bakkaaru 2 at ñu weesu ak mi jublu si, mooy ku woor bisub arafa. Yeneen fan yi ci des nag day dugg ci ngëneelal fan yii ci jëf ci jëf ju baax. Ko defee kon nit ki gaaw góor-góorlu woor ci lum ci mën a woor. Kon ku mën a aalu rek woor 9 fan yi, boobaa moom raw nga, raw nga, doo bokk ka nga xam ne moom ñaar la ci woor wala ñett wala ñeent. Waaye nag balaa cee nit a góorgóorlu di woor naafila te fekk am na boru koor, na jiital bor ba, fay bor ba ba pare. Da ngay fay bor doora mën a nag naafila. Bu fekkoon ne aj ubbi na, nit ku ci Yàlla defal tawfiq ba man caa aj, waaye ren ji moom bàyyiwuñ kenn muy dem di aji ci ñi nekk bitim réew. Waaye loolu beneen yoon, koo xam ne Yàlla defal na ko wërsëgu aj mu aj, kooku bokk na ci ngëneel yi gën a rëy yiñ ci mën a def. Nit ki amal ci aj, kooku ci ngëneel yi gën a rëy la yi mën a am ci fukki fan yii.
Léegi nag bu defee farata yi ba pare nag mu tàmbali nag di góorgóorlu nag ci naafila yi. Na ci bari lu muy julli, la ci jiitu mooy sunan rawaati bi, muy 12 rakka yooyu nga xam ne moom lay julli, yenn yi avant julli, yenn yi après julli, ñaari rakka avant muy julli fajar, ñaar wala ñeent avant tisbaar, ñaar après tisbaar, ñaar après timis, ñaar après gée. Yooyu mooy sunanu rawaati bi. Xiyaamul layli nag moo gën ci jullig naafila. Li gën ci jullig naafila ginnaaw farita mooy xiyaamul layli, mooy julli guddi. Boobaa kon na cay jéem a góorgóorlu. Ginnaaw loolu muy jéem a góorgóorlu ci jullig yoor yoor, ak di jéem a góorgóorlu nag ci naafila rek, naafila maanaam bari lu muy naafila daal, bari lu muy sujjóot di julli di naafila. Woor gi comme ni ma ko waxe woon, ko mënee woor lépp moo gën, ba mu des fukki, ba mu des bisu tabaski ga. Jéem a góorgóorlu ci di ci sarxe ak di ci dimbali jaami Yàlla yi ci alalam, ndax dépenser ci yoonu Yàlla kooku daa bokk ci jaami Yàlla yi gënal Yàlla ci jaam yi, ci jaamam, jaamu yiñ koy jaamu, rawatina nag bu dee ci fukki fan yooyu. Ndax jëf ci jëf ju baax moo gënal Yàlla nga jëf ko ci yeneen fan yu man di doon. Kon nit ki ne ci góorgóorlu ci lu mu ci man rek ci dimbali jaamu Yàlla yi, ci jox leen ci alalam, wala jox leen ay ñam, wala jox leen lekk, wala dimbali leen ci alalam ci népp nu mu ko mën a defee rek. Dimbali nit ci sa alal moom dafa yomb. Nit ki nga dëkkal dimbali nga ko sa alal, nit ki nga jox mu lekk dimbali nga ko ci sa alal, nit ki nga jox mu naan, ki nga xam ne sax da nga ko yóbbaale ci sa oto mbaa da nga koo paasal, ki nga xam ne da nga koo lebal xaalis, kooku dimbali nga ko ci sa alal, wala nga may ko ko. Noo mën a defee loo xam ne mi ngi jariñ nit ñi ci loo xam ne rek yaa ko moom ci sa alal rek, loolu day dugg ci dimbali jaam Yàlla yi ci seen ci alal. Bari nag looy tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom mooy bunt bi nga xam ne mooy autoroute à péage bi, moo gën a gaaw ci jëf yi, moo gën a gaaw ci jëf yi. Ni nga xam ne fan yii noonu la gënee ci fan yi, tudd Yàlla yi noonu la gënee ci jaamu Yàlla yi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax. Nee na xanaa duma leen xabaar li gën ci seeni jëf. Gis nga li gën te gën caa teer dafa seen borom, te gën caa mën a yëkkati ay garaat, te gën ngeen dépenser xaalis ak wurus, gën ngeen taseeg seeni noon ñuy dóor seeni doq, ñoom ñuy dóor seeni doq, ngeen di dóor seeni doq, ñoom ñuy dóor seeni doq, mooy jihaad. Ñu ne ko ah kay, mun leen tudd Yàlla, tudd Yàlla. Kon mooy yoon wu gaaw wi. Kon nit ki lépp lu mu daan tudd Yàlla na ci gën a dolli. Tudd Yàlla yooyu bokk na ca jàng alquranul karim, moo ci jiitu sax, ndax mooy nga jàng téereb Yàlla bi. Kon loo ci mën a gën a bari, kon fukki fan yi yow defal la ci gën a bari mu jëm ci téereb Yàlla bi. Ñaareel ba mooy da cay bokk yi jàng sunna, xadis yi ñuy jàng yooyu yëpp ci tudd Yàlla la bokk, ndax jàng xam-xam yooyu yëpp day dugg ci tudd Yàlla. Ñetteel ba mooy di ko tudd it ci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Loolu mooy wax ji gënal Yàlla ci wax ji. Ahabul kalaam ila allah arbaun la yadurruka bi ayihinna badatu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yonent bi ne li gënal Yàlla ci wax yi ñeenti kàddu yii la, boo ci tàmbalee baax na, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ak xeeti tudd Yàlla yooyu yëpp, ak jéggalu Yàlla muy istighfar, ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak def nag azkaaru sabaax wal masa, ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi, ak jeexal sa waxtu ci tudd Yàlla, ci jàng xam-xam. Maanaam waxtu wépp woo def ci jàng xam-xam yaa ngi ko def ci tudd Yàlla. Kon jàng xam-xam moom daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy rëy, moom yi gën a rëy ci la bokk.
Jàng xam-xam ba Yàlla da koo def sax mu doon farata ci bépp jullit. Yonent bi ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kon nag lépp lu doon farata kooko taxawee ko moom dafay doon tuyaaba ju rëy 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 rëy. Jeexal ko it ci dox ak mbokk. Dox ak mbokk dafa bokk ci Yàlla gën a bëgg. Ndiki noonu ziyaara ji ay mbokki jullit yooyu daa bokk ci Yàlla bëgg lool. Ndiki noonu lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ku ko def rek nga dem def ko ca, yooyu yëpp mënees na koo cee jeexal. Kon 10 fan yaa ngi noonu, waaye nag jeexal ko ci it ci bari luñ ci kabbar takbiir, kooku daa bokk ci sunna yi. Moo tax Abu Hurayra ak Abdullah ibn Omar dañ daan def di génn ci marché bi di kabbar, nit ñi ànd ak ñoom di kabbar. Nu mu kabbare rek baax na, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Nay kabbar. Bu ko defee loolu bokk na ci sunna yi, mooy mu ci bari lu muy kabbar. Kon mbokk yi, fii la ñuy yamandiku ci waxtaan wi. Bu ko defee nag daal leen di déglu incha allah ci li des ci waxtu wi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.